Dal leen ak jaam, mbokk internet Buzz M TV. Xibaar bu doy waar nag bu am, mu nekk nag ay nit yoo xam ne nag dañoo jugoon nag pour si manifestation yi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon waajal pour layob kii di président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Cinq personnes yi la nag ngeen gis ci image bi nag ak seeni butéel yooyu noonu ñu rangale. Ñoom nag ñoo demoon nag daal di koy fabriquer, defar ko ba nga xam ne nag mënoon nañ koo jëfandikoo pour bu jàmmaarloo amee ñoom ak ñi di police yi. Ñoom cinq personnes yooyu nag daan nañ leen di téye fële sa Malika. Wax nañ ne nag am na ay koo xam ne nag ma nga dëkk fële sa Touba, am si koo xam ne nag ab tailleur la. Ñoom nag daal nañ leen di jàpp, teg nañ leen loxo nag ginnaaw nag ba nga xamee ne nag gis nañ ko ne nag yile bagage ñoom ñoo ko moom te ñoom ñoo ko fabriqué, doon waajal nag ay manifestation si woote ki nga xam ne nag woo nañ ko kii di Ousmane Sonko mu nekk.